Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te wér, moom njabootuk sëriñ Tuubaa gi yépp, di ñaanal jëmm ji di sunu yaakaaru tey ak ëllëg, Yàlla yàggal ko fi lool, moom ak njabootam yépp ak magi taalibeem yépp ak dong yépp. Wax ji dañ koy tënk ndax liñ ko ñëpp di bañal moom lañ koy bañal, toogaay bu yàgg bi. Dafa fekk ne ndigal dafa fort te ñaan nañ ko ndigal ba may ñu. Ñu bëgg a waxtaan tuuti ci ab daayira bu fi sosu, boo xam ne ci ndigalam la sosoo te ci liggéeyam tamit la nekk, muy kuréel gu ñuy wax Safinatul Amaan. Ginnaaw Yàlla def na yoonu murit moom du yoonu maa lay moom, yoonu yaa may moom la. Jàpp naa ne kenn ku ci nekk boo jëlee sa pas-pas ak sa yéene, seet ki la soob nga ñëw dénk ko sa bopp, defe naa ne waratoo am fooy limité ci sa bopp ci moom, foo yem rek yaa fa yemale sa bopp. Te jàpp naa ne kër gi ñi fi sopp sëriñ bi fekk si ko moo ëpp ñi fi jébbalu ci moom. Kon dana am doxin woo xam ne duñ ko mën a dox ci ñoom. Buñ sañoon ku fi ñëw te Yàlla ak sëñ bi rek indi la, da ngay fekk matukaay yépp jàppandi, lépp yemb, ba ku ñëw màggal màggal gu sell gu tegg ci aw yoon, wàññeeku ñibbi ci jàmm ak salaam, te li nga fi doon yóotu nga jot ko ci barke soxna si. Sëñ bi nag day jëmm joo xam ne manewul sase, manewul laaj, ba tax laajal ko du yomb, liggéeyal ko it dana xaw a jafe, ndax liggéeyu murit génn ci poos def la, foofu la nit ñi rawantee. Waaye moom day koo xam ne bëggut a sas kenn teg kenn lu ko metti, ba tax yërmaande jooju bari na loo xam ne bu ñu ko bëggee defit duñ ko man. Te daayira boobu moo liggéey mbaar mi nekk ci biir, kenn ku nekk teg na ci bëtam bi mu ñëwee ci màggal gi. Fédération boobu muy fédération boo xam ne dafa sàkku mu doon kuréel goo xam ne day lëkkale taalibe bu mën a doon, boo xam ne dafa jokk ci moom ak soppeem. Am na ci taalibe yoo xam ne ña nga ba Autriche, ñii nga ba Amérique, ñii nga ba Italie, fenn fu nekk ci àdduna bi ab taalibe nga fa. Waaye kuréel googu di fédération Safinatul Amaan dafa lëkkale taalibe yépp. Màggal gii ñuy màggal nag di màggalu Poroxaan, ñu sosoo woon ci ab liggéey, muy liggéeyu mbaar mii ngeen teg seen bët bi ngeen fi ñëwee, muy liggéey bu mucc ayib. Ñu àndandoo nag ñëw ba ci moom, mu jox nu ci ndigal ne nu mooy seen liggéey bu njëkk. Ñu taxawal ko, liñ ci def ci valeur buñ ko limee dana tomb, dana romb 6 millions, te ci diir bu gàtt lañ ko def. Te loolu taalibe yi ñoo ko ñàkk def ko ci biir. Ñu ànd ko nag ak njabootam boppam gi nga xam ne Sëriñ Bass la fa teg suñu kanam, mu jiite ñu ci liggéey bi, ak yenn ci magi taalibeem, ku ci mel ne sëñ Mor Gueye mi doon wax léegi, bokk na ci fédération bi, mooy vice président bi. Ñoom Sëriñ Mbay Sey ñi ngeen di dégg nga xam ne ñooy magi taalibeem it, kenn ku ci nekk yaa ngi ci biir fédération bi. Muy fédération boo xam ne bu nu sañoon képp koo xam ne taalibeem nga, wala ngay soppeem, wala nga fas ko yéenee liggéeyal te Yàlla rek tax, da nga ñëw ànd ak ñun ci liggéey boobu. Liggéey bi nag nii lay tëddee. Fédération bi, ku ci bëgg a adhéré bokk, da ngay jël carte de membre 1000, weer wu dee nga joxe 200, muy 17 500 ci at mi. Loola buñ ca noppee, liggéey boo xam ne song nañ ko te bëgg ko liggéeyal moom, dañuy woote ay jaayante ci biir, lu waay man def sa suñu kenn kenn ku ci nekk na nga bëgg a toll ci sëñ bi, noonu lañ koy waxee, noo ca def rek noonu nga cay tolloo. Liggéey bi noonu la tëddee. Loolu nag lañ ne woon ñu ñaan ko ndigal, leeral ko nit ñi ba nu xam ne lépp luñ fiy def mbaa ñu koy wax, ci ndigalam lañ koy def te ci ndigalam lañ koy waxee it. Wasalaam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare ci kaddu Cheikh Mouhamadul Abdullahi Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Xaadim Rasul, di leen fas yéene jottali ay kaddu yu néew ci ndigalam, ndax nee na mi ngi sant mbooleem taalibe yi bu baax a baax.
Cant goo xamante ne nii am na fu mu tàmbalee muy ci jëf ji, waaye nee na amul fu mu yem ndax li ngeen ko defal. Moo ma wax ne ma bu fekkoonte ne nee nañ soxla naa 10, xam naa ne taalibe yi defal nañ ma juróom-ñett ci samay soxlay bopp, kon maa ngi leen di sant. Moo ko wax. Kon lépp li yitteem yéen a ngi ca. Mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla yokk leen, Yàlla guddal seenu fan, Yàlla may leen wér. Lépp it nag ñu ñaanal ko Mbacké Balla mu yàgg fi te yàgg ñu jiite, ndax mat na bu sëriñ. Liñ doon doy ab sëriñ mi ngi ci moom, muy xam-xam, ab yar, teggin, lislaam ju mat sëkk. Dafa yor jikkoy sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha wax nañ ne diirub li mu nekk ci xilaafa gi, képp ku bokk ci njabootam bala ngaa lekk moo koy tiim, moom mu ne yóbbu leen ci barab sàngam. Képp ku bëgg masalan masalan moom boo ñëwee ci moom it moo la koy tëralal nga dem. Jàkka ji it moo koy jiite waxtu juróom, te loolu gis naa ko ci moom. Kon Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér, daraje Sëñ Bamba. Di ko nuyu, di nuyu ak njabootam, tàmbalee ca soxna ya ak doom yi ak jarbaat yi ak magi taalibe yi, ndax lépp it yéena. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziare, te nuyu bi nag ñu teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Bachirou mi nga xam ne mooy jëwriñam maama. Di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi ci kanamu ci gannaaw bàyyam bu baax bi. Di nuyu nag mbooleem ñi nga xamante ne nii dañ fee ñëw ngir wooteeb Cheikh Mountakha Mbacké bii nga xam ne magam ju baax ja moo ko fi sampoon, waaye maamam ju baax, baayam bu baax ba sampoon ko, Cheikh Mouhamadou Bassir, ci ndigalul Cheikhul Khadim. Ndax lii Serigne Bassirou moo ko fi tàmbali, waaye ci ndigalul Serigne Touba la. Bi fi Serigne Bassirou jógee, Cheikh Mouhamadou Moussa Al Bachir nekk fi moom itam di ko def ba tey jii rakam jooju Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk fi di ko def. Kon Yàlla nañ ko yàgg a def. Soxna si doonoon ku tedd, di as gor, di ab jullit, sàmmoonteeg la ko sunu borom digaloon muy jaamu Yàlla. Soxna Jaaratullah mu nekk nag ci ndigal maanaam ki nga xam ne mooy kilifaam di Momar Anta Saly. Loolu moo ko jëlee ca Bawal, ñu ànd ñëw fii ci Saloum ci ndigalul kilifaam googu di Sëñ Momar Anta Saly. Bi mu fi ñëwee ci ndigalam la nekkoon, lu sëriñ bi soxla mu def ko, xalaatu ta def loo xamante ni nii bëggu ko, ndax ñoom xamuñu lu bon. Ci loolu la nekk, ci loolu nekk fii ci Poroxaan ba sunu borom moom ko fi. Sëriñ bi bëggoon na ko sax yóbbu Bawal ci jamono yooya, waaye booba demukaay daa jafe lool, ba tax na ñu faf ko yamale fii. Ci loolu lépp ci ndigalul Sëñ Mor Anta Sali. Muy doon koo xamante ni 33 at lu dund, xam nga kooku ndaw la, waaye bu ñuy nettali ay jëfam ak li mu fi def yëpp dafay mel ne mag. Kon royukaay yu jigéen ñi mi ngi noonu, xamal ne ndaw moo koy roy mel ne moom, waaye jekki ba doon mag am 70 at, 80 at, ñu ne na nga roy Soxna Jaara, déedéet. Danga koy tàmbali ci bi nga amee 10 at, ndax booba la 12 at, 15 at, ba bala ngaa am 30 at, laq ay ngërëmam, laq ay jikkoom. Soxna Jaara ndaw la woon, doonutoon mag ci zahir. Liggéeyam boobu itam ci ndaw la woon. Da ngay xool koo xam ne nii ba nga juddoo am 12 at nga dem ci loxo ba ba ngay am 33 at, xam nga lépp gone nga. Xoolal lim fi liggéey ak lim fi def. Kon ndaw moo liggéey loolu, du mag. Kon mag ñi nañ xam ne Soxna Jaara jëfam jëpp ndaw la woon. Ba tey jii nag Yàlla wallu ko, ba tey jii boo ko tuddee mu mel ne mag moo xam ne amoon na fi 100 at ak lu topp wala 200 at. Kon nga xam ne kon ko mooy Soxna Jaara. Ci dëggu ak lislaam rek la tegoon ay mbiram. Kon yéen jigéen ñi itam na ngeen xam ne royukaay bi mooy Soxna Jaara. Dee leen xeeñtu ay jëfam, di ci teg seeni tànk. Loolu mooy li nga xamante ni moo war ci yéen te moo baax ci yéen, te mooy li nga xam ne aussi itam bu ngeen ci nekkee am ngërëmal Yàlla, nga am ngërëmal seeni borom kër. Sëñ Tuubaa nag nee na jigéen, Soxna Penda Buya Jóob La ko doon wax, doonoon kilifaam ci zahir, nekkoon soxna Sëñ Mbakke Kajoor. Daf ne ko: maa ngi lay ñaan saa su ne, yow mi jigéen ji, na ngay wann baat bu ñuy dégg sa kàddu ci kaw, te bul di xuloo, te bul di xeeb, te luñ la jox yam ca, tey ñaan Yàlla dolli ko. Boo ko mënee dolli si wërsëg na nga ko def, boo ko mënta dolli nga muñ. Mu ne ko: bul jëw mukk, bul ñaaw njortu, bul waxtaani ba jiitu ña ngay waxtaanal wax ci loo xamante ni nii mosu koo dégg wala xamoo ko ngir bëgg lu neex nit ña. Na nga moytu loolu, ndax loolu mooy waral jëw wala nga dégg loo xam ne jaaduwul. Nee na ko nag na la leer ne képp koo xamante ni nii sa borom kër gërëm na la, nee na Yàlla dana la gërëm ba liggéey. Waaye képp koo xam ne sa borom kër xarab na la boo liggéey, nee na Yàlla du la gërëm. Na nga góorgóorlu ba sa borom kër gërëm la, ndax ngërëmal borom kër mooy tax nga am ngërëmal Yàlla. Waaye nag bis bu la sa borom kër xarabee, na la leen ba léegi doo am ngërëmal Yàlla. Loolu da ko Sëriñ Tuubaa moo ko waxoon soxna Penda Buyo Jóob. Kon jigéen ñi, na leen leer ne seen borom kër yi Yàlla boole leen ñooy seeni kilifa ci suuf. War ngeen a jàppante ak ñoom te dimbale leen te yërëm leen, te lépp luy daganal seenub ànd ci lislaam ngeen di ko def, lépp lu tax seenub ànd ci lislaam ñagas ngeen di ko ba, ndax nit amul lu dul lislaam, te lislaam moo ñu mën a aar fii ci àdduna, aar ñu barsaq, aar ñu yowmal xiyaam. Kon lislaam jërta sàggane, lam la wax dee ko def, lam la ay nga ba ko. Loolu mooy mbir mi. Loolu itam soxna Jaara mi nga xam ne nii moom la ñu magal, ci loolu la tënkoon. Ci kaw lii nga xam ne aussi itam daje nañ fi ñuy taalibe, yaakaar Yàlla, yaakaar yonent bi, yaakaar Cheikhul Khadim, yaakaar ak njabootam, fas yéene laxasaayu ngir liggéeyal leen te Yàlla tax, ngir am ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla nag, bala nga koo mën a am, da ngay jëf rek. Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne bascule bi pesé 1000 Yàlla na nga, nee na du tax bul bi daanu, waaye nee na boo ci defee 1000 kilo mu daanu. Kon jëf moo am solo. Kon lii ñuy wax mooy jëf jaayante te Yàlla tax, mooy tax dara taxaw. Ab sëriñ boo mën a gis bu ne lam yor, ñëw doon nekk ci gannaaw laxasaayu jaayante ak Yàlla ñoo ko defal. Kon ñun bu ñu amee sunu kilifa gu mel nii, am daaraam ji, mu am ay soppe, am ay taalibe, nañu góorgóorluwaat te xam ne lépp lu fi mën a nekk daal ñun ndong la war. Moom nag du xaar kenn, lu mën dana ko defal boppam, lu mënul mu muñ te Yàlla tax. Kooka nag boo ànd ak moom te bëgg a jariñu, yaay jariñ sa bopp, waaye boo ko dee déglu ngir mu soññ la, doo jariñu, ndax du la wax dara, te moom mooy jikkoom. Am na li mu war a am ba noppi nag, ndax muritu na baayam ba baayam wàcce ko gërëm ko. Fu masaa metti, fu masaa metti, fu masaa ñàkk, fu masaa doy waar lool, moom mii la fay yabal bu mu toj àll ba ba foofa nooy, mu soog a seet ci ay rakam wala ay magam yóbbu ko fa. Waaye buy metti ci njëlbeen gi, moom mi moo fay dem. Loola ay yaakaar ak njàmbaar la boole. Kon li mu waroon a am, am na ko, ndax defal na ko baayam ba baayam gërëm ko, te ku ko gis xam ne am na ngërëmal waajur. Kooku ku aju ci moom nag da nga góorgóorlu. Addiya, Sëriñ Tuubaa da ko sopp ba nee na ki ñuy jox addiya mi ngi lay misaal kiy joxe addiya ak ki ñuy joxub sarax. Nee na ki ñuy jox addiya na mel noonu la addiya ëppee doole ab sarax ne ki ñuy jox ab sarax. Addiya dafa rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne sunu borom tànk na ko mu bokk kook Yàlla. Buniyal islaamu ala xamsin, shahadataani an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Kon foofu Yàlla ak yonent bi, Yàlla moo jël yonent bi boole kook boppam, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Iqaamit salaat, da ngay julli farata, julli sunna. Kon yonent bi foofu moog sunu borom ñëw na fi. Itaa is zakat, loolu yonent bi bokku ci, ndax yonent bi du lekk sarax, hadiya lañ ko jox, foofu rek la ci génne. Wa sawmu ramadan, am na kooru ngàtt ga ak kooru farat. Wa xajul bayti illahi liman istataa ilayhi sabil, boo demee Màkka da nga dem Madinatul Munawwara. Kon ponk yépp Bi nga xam ne dañ koy defal suñu borom muy farata, yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom jox na ko mu nekk ku ci tolloog moom ba mu def az zakat. Foofu laay wax ne li ki ñuy jox addiya ni mu wotee ki ñuy jox sarax, noonu la addiya ak sarax wutee. Kon ngeen gën a góorgóorlu ci addiya te xam ne addiya amul morom. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatu lil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sama lépp jël naa ko muy sama alal, ba ci big bii may bindee, ba ci xalima gi, lépp jox ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di wax ne jutu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Tey jii day jël naa sama ruu gi ak sama yaram wi ak samay doom ak sama ñaari waajur jox ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga Sëriñ Tuubaa ni ma rawee nit ñi. Ruuxam gii la jël, jël yàppam wi aw yaramam, jël ay doomam, jël ñaari waajuram. Tey jii yim am ci àdduna fil alam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam addiya. Kon ñun war nañoo xam fan la ñu war a aju. Lépp luñ joxe te du addiya rek juum nañ. Nañu góorgóor bu baax, di leen ziyaare bu baax, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla mulaaxaat bi di am ay déwéni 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 déwén. Yàlla na fi Yàlla yàggal sëriñ bi te yàggal leen fi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jërë ngeen jëf.
Toog leen te dégloo tuuti rek. Nee na wax ji mat na moom ba noppi, te waxtu wi teew na. Nee na li muy def sant leen rek ci teewaay bi, di ñaan sunu borom nu fekkeete ko ay déwéni déwén. Sa borom nangul nu lépp nag, taas nu ci barkeb soxna sii nu fi fekk si. Nee na day jaamu Yàlla bu baax bu fi jaaroon, liggéey fi ab liggéey, bàyyi fi jeexit bi. Nee na jeexit tal woowu la ni tënku ba tey. Nee na Yàlla na sunu borom taw feexal nu ci lu kawe sunu njort ci barkeb sunu Tuubaa. Jërë ngeen ni ñëpp.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.